Xam-xam jot wala wane xam-xam jot, bala laa jooye jàpp nga dem ni diw moo fi ëppi at, nañ ko woo mu ñëw. La ma mag ma doon wax naan jéem loo mënul ceetaan maa njëkk a rus mooy am, ndax yëf yi duy at. Moo tax Shaafi wax ni inna saxiira al xawmi in kaana aaliman kabirun iza ruddat ilayhi aljaxaafilu. Nee na ndaw lu am xam-xam bu ko kenn tudde ndaw, mag la su fekkente ni delloo nañ ko la nga xam mooy lenge. Mu ne nag bu ko mbooloo mi wëree, mu daal di waxaat ni wa inna kabira al xawmi, ki ëppi at, wa in kaana jaahilan, su fekkee xamul, nee na kooku saxiirun, ku tuuti la, iza ltafat ilayhi jaxaafilu, bu ko mbooloo mi wëree, nee na ñu jox ko cër ni ko tey xam-xam nga war a wane, nee na bu boobaa la muy am at ami at lépp doon mag, kera dana doon gone. Kon looloo tax lislaam jox gëdd xam-xam. Dama koy faral di wax lu bari. Nun nag jamono la nekk joo am gone yu bari léegi nu ngootunoo jàng. Soo waxee ñu ni jàng boo ko defee bala ngay am licence, bala ñu lay jël, loolu daa yeex. Léegi nan jaar yoon wi gën a gaaw, mooy dagg ko teel a am ci millions yi, am oto bu rafet. Xam-xam moom mën nga ko fi am, mais nit ñi duñ la joxub cër sax. Loolu yàq na lu bari. Te it nit ñi def ko, maanaam boo amee xam-xam te sax amoo alal, duñ la teg fenn. Kon nag mbokk yi, xam-xam a ngi noonu. Lislaam diine xam-xam la. Li ñuy tuddee les pays développés, muy Amérique ak yay ca aju yépp, giñ naa ni liñ ñu rawee du dara lu dul xam-xam dong. Rawe wunu, gën ñu noo njooli nit, gënuñ ëpp ñu nuy nit, dañu ëpp xam-xam kese. Kon nag xam-xam ci la ñuy mën a yore àddina. Kon nag nañ ci góorgóorlu, ndaw yi ngeen am yéen a ci toll, ngeen waajal examen yi, góorgóorlu te xam ni kat boo dee jàng ëllëg suñ boroom a ko yor, bu ko teg ci kenn. Sëñ Tuubaa radiyallaahu wax na laa tastaxil bi risqi is rabbul wara mutakafilun risqa allazi yataallamu. Yow mi jàng, bul xool sax xam alal. Is rabbul wara, ki bind jaam yi, mutakafilun moo yore risqa allazi yataallamu, wërsëg kuy jàng. Kon ndaw yi jàng leen, jàng moo yorum réew. Alhamdulillahi wa salaatu wa salaamu ala ashrafi xalqillah Muhammad ibni Abdillahi wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Ibadallah, wa min hadihi taalim allati tuhayi'u tarbiyat almujtama li zuhuri tafkir walbaxs alilmi nashru altaalimi wa mutaradatu alummiya. ولهذا حرص النبي صلى الله عليه وسلم على محاربة الأمية التي كانت منتشرة بين العرب، حتى كانوا يعرفون بين الأمم بالأميين. حتى النبي صلى الله عليه وسلم كانوا يسمونه بالنبي الأمي، وهكذا أسماهم القرآن: هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته إلى نهاية الآيات. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم فاستغفروه إنه غفور رحيم، واستعدوا للصلاة يرحمكم الله.
Salaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki téléspectateur Al Azhar TV, ñu ngi fii ci jumaay Taïba. Kii nu jàkkaar lool mooy monsieur Sarr, di directeur école français bu Taïba. Monsieur Sarr, defe naa xutba bi ñun ñëpp ñoo ko dégg ni ko imam waxee. En tant que directeur, du ñàkk ay kàddu yoo xamante ne di nga ko ci dolli.
Salaamaaleykum mbooloo mi, ma nuyu kenn ku ne ci turam ak santam, di leen baal àq, di leen balu àq, te di leen jéggalu bu baax a baax a baax a baax a baax. Xutba imam bi moom am na solo, parce que xutba moom, comme niñ koy waxee rek, actualité, jullit yi waxtaane li nga xamante ne mooy actualité bi, te loolu lu am solo la ci période bi ñu nekk na. Dañoo nekk ci jamono joo xamante ne jamonoy examen la, te examen moom ay catégorie yu bëri la. Am na élèves primaires yi nga xamante ne dañuy def certificat ak entrée en sixième. Boo demee collège BFEM la, boo demee lycée bac la, ba ci étudiants yeeg ñoom seen kenn ku ne ak fa nga toll ak sa examen. Examen nag dafa nekk loo xamante ne lu am solo la, parce que dañuy natt xale yi, te natt moom ay jumtukaay lay laaj, te jumtukaay yi bu ko xale bi amul, buñ ko nattee mën naa bañ a matal, te matal lañ cay séentu. Kon li ñuy sàkku rek ci xale yi mooy ci ñoom seeni parents, ndax jàngalekat yi ñoom li ñu war a def def nañ ko, li ñu war a wax wax nañ ko. Li olof naan wure wa dem na kër waxe mag dem dañ tàlli bàgg war a mbaam, ñoom ñoo ci des. Muy laan xale yi Ak seeni baay ak seeni yaay. Xale yi nag, li ma leen di soññe mooy góorgóorlu, gën a yokk jàng, bàyyi pomi, bàyyi waxtaan wi, consacré wu ci seeni leçon, parce que fii ne loolu mooy li nga xamante ne moo am solo. Bàyyi football bi, surtout football bi ak yéeg beeg dàqe bi, parce que ku ci gaañu loo mën a def examen, te xam naa ni lay def ba nga def section remplacement moom dina metti trop, wala mu metti say waajur, wala lijjanti bu jafe la. Kon li ñu leen wax rek mooy ñu gën a góorgóorlu, gën a bàyyiwaat seen bopp, gën a tàggataat seen bopp, te xam ni li ñu wuti ñoom ñëpp ko. Man nag Taïba Mbaye damay faral di wax ne njàng moom des nañ ci ginnaaw trop, muy Al Azhar bi, muy français bi, vraiment desal nañ ci lu bare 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 bare. Boo xoolee dëkk yi ñu wër, Taïba Ndiaye moo ñu ci rawoon. Buñ daan dem Taïba Ndiaye di jàngi, moo fi amoon primaire, mais daanaka bu dul Taïba Ndiaye, Taïba Mbaye fa ëpp ay élèves. Ñuy dem di dem di dem ba mu amub école. École bi nag boo xoolee demal naa dema dema dem ba suuxe, te suuxe gi mu suuxe gépp ñàkk a bëgg ko waral. Te gis nga moom, ku la raw ci njàng raw la ci jamono. Jamono ji moom ku la ci raw ci njàng rek raw la. Kon donc li may wax mooy xale yi mooy ngeen gën a góorgóorlu jàng. Waaw, gën a góorgóorlu daal, góorgóorlu daal laa gën a wax, ñu gën ko gën a góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax a baax. Waaw, cee waajur yi tamit, képp ko ci dégg, képp ko ci dégg nga gën a góorgóorlu jàppalewaat sa gone, parce que xale yi doon mag, te ku jàppalewul sa doom moom doomi koy jàppale. Man daal loolu laa ci ni sëñ maa jëmb, loolu mooy li nga xamante ne lu am solo la. Waaw, ci mbirum njàng mi, waaw, loolu laa ciy wax ci mbirum njàng mi, waaw.
Jërëjëf doyen Sarr, defe naa xutba bi ñun ñëpp dégg nañ ko ak contribution yi nga ci def, soññaat xale yi. Li nga xamante ne liggéey bu bees la ñu tàmbali ko, muy bëgg di jël xutba yi ak di laaj borom xam-xam yi nga xam ñi ngi ci dëkk bi. Loolu yow ban lan nga ci gis daal?
Waaw, am na solo, parce que xam-xam moom lu koy tasaare lu am solo la. Bu ñu amee jumtukaay yu koy tasaare nag, day tax mu gën a am solo, parce que xutba bi ku julli, ku Yàlla def julli si woo juma, boo ko dégloo ci lii vraiment dina am solo. Waaw, kon donc liñ ci wax mooy lu am solo la, yal na ko Yàlla jëmal kanam.
Macha Allah.
Ndax outil la bu am solo, outil la bu baax, ndax fii ne fii la jamono toll. Fii ne moom ginnaaw diine ji ànd ak jamono rek. Waaw, képp ku gin ki boo jógee ci, boo nekkee ci diine ji àndal ak jamono, boo nekkul ci diine ji àndal ak jamono, parce que jamono moom moo fi nekk ak lislaam. Jamono ak lislaam doo nga fi nekk, leneen lépp lu fi wax nekk moom dañuy coow rek. Waaw, loolu daal mooy li nga xamante ne moo am.
Léeg-léeg tam damay gis yenn médias yi sax dañuy dem ba ci yenn décès yi, bu décès amee, surtout décès yi nga xamante ni décès surprise la, ñuy laaj njaboot geeg yooyu. Kon ñi nga xamante ni ñooy ñëw di bu Al Azhar ñëwee fii di jël xutba bi ak yeneen programme cérémonie yu mel nii, léeg-léeg am ñoo xam ne sax taxaw gi muy taxaw ci seen kanam da leen di gêner, da leen di déranger. Ñooñu tam loo leen war a dolli?
Xañ na nit lu mu xamul moom, lu mu réere rek day jàpp ni baaxul. Xam nga, yee leen bu baax a baax a baax, ndax gis nga léegi information kenn joxatu ko kenn, nit ki mooy dem jëli ko. Jamono nag àddina sax dama ne boo ci nekkee da ngaa war a am information, xam lee xew. Bu ko defee nga mën a dund ak jamono ji, nga mën a dund ak nit ñi, parce que relation nit ak nit daa nekk ci média. Média yi moom kenn mënatoo dem bàkku, kenn mënatoo dem, parce que moom lañ tuddee sax su ma juumul troisième pouvoir. Parce que bu ñu xoolee Sénégal dafa am pouvoir législatif, am pouvoir exécutif, am pouvoir judiciaire, mais média bi moom lañ naan quatrième pouvoir. Kon donc quatrième pouvoir boobu, boo demee ci soldats yi sax dañuy wax ni qui gagne l'information gagne la guerre. Kon donc information lu am solo la, nit ki war na koy am. Gis nga, da ngay xam soog a jëf, xam soog a wax, mais bu loolu amul ci njuumte ngay dëkk. Waaw, kon moo tax média moom lu am solo la.
Macha Allah.
Waaw.
Waaw, jërëjëf. Kon kii ñu taxawala ni mooy monsieur Sarr, di directeur école Taïba Mbaye. Ñu ngi lay béggee di la kontaane ci kàddu yi am solo ak li nga yokk ci xutba imaam bi. Xam ne jàng rek moo am solo, ndax ku ko deful tam, comme ni ko imaam waxee, da nga koy réccu rek. Kon ñu ngi lay sant di la gërëm, di la ñaanal yéen bi nga yenu, yal na Yàlla téeñal la ca mu gën a woyof, nga am ci ay ndam yu baree bari. Jërëjëf.
Jërëjëf.
Salaam.
Salaamaaleykum sëñ bi, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Ñoo ngi lay delloo nuyoo te di la ziaraat bu baax a baax, tey ziar bokk jullit yëpp.
Sëñ bi, nga baal nu rek, fàttali nu sa tur.
Tur bi Cheikh Wade la.
Cheikh Wade, Taïba.
Taïba Mbaye, waaw.
Waaw Cheikh Wade, tey dañoo ñëw fii pour laaj la xutba imam bi. Ñàkkul ni yaa ngi ko doon dégg, teewe nga ko.
Waaw, ñu ngi ko doon teewlu.
Waaw, du ñàkk ay kàddu yoo xam mën nga ko cee wax ci soññee bi mu soññee ci wàllu jàng ak góorgóorlu ci.
Waaw, xutba bi moom am na solo lool, amatina solo sax la ñuy wax, ndax daanaka imaam moom xutba bu muy def rek ñaare bu ñëw rek gën a ëpp solo. Waaye xam-xam moom dafa am solo, am solo goo xam ni maam booy doon tut tàng sax xëy na mën nga ko bañ a xam, waaye boo demee ba jël âge ngay xam ni xam-xam rek mooy li am solo. Te àddina bu doxee bëgg si fii, xam-xam moo tax mu dox bëgg si fii. Sun borom sax moom borom xel yi lay waxal, waaye bi mu waxee borom xel yi ba pare, borom xam-xam yi la waxalaat, ndax àdduna dara munu fee sutti te xam-xam sutalu ko. Li gën a tuuti nga di ko xeeb munta sutti te du xam-xam moo ko sutal. Kon maanaam ndaw ñi war na noo fonk jàngu lool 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 lool, ndax mooy li mën a doxal àdduna. Ñu bëri nag li tax jàng ñaara ñu di ko fooye, ñu bëri dañuy xam lu ngir wërsëg, te xam-xam ak wërsëg jotewun dara. Nit ki dafa war a xam, bu xamee ba pare moom fu mu jaar dana am, ndax saa yoo xamee rek xam-xam boobu moo lay pousser pour nga mën a dem ci loo xam ni moo lay yóbbu ci domaine boo xam te ni ci nga mën a wutee wërsëg. Xam-xam daal lu nu war a fonk la, luñ ko gën a fonk rek di gën di jariñu, te àdduna ku la raw rek ci xam-xam la rawee, waaw.
Xam naa duma la bàyyi ca laajuma la ak média yu bees yi nga xam ne miinuñu ko fii muy dugg ci jumaay yi. Léegi lii di chaîne boo xam ne chaîne bu bees la, ñu duppee ko Al Azhar TV. Tey nit ñi nga xam ni boo duggee ci biir jumaay ji taxaw ci seen kanam, am ñu ko mën a muñ, am ñu ko mënta muñ. Léegi ñooñu boo leen doon lancer message, lan nga leen di wax?
Waaw, lii moom dafa doon loo xamante ni si day yetu xeexukaay wu am solo. Ndax ndegam ñi waxul lu baax ñoo sañ a taxaw ci kanami àddina bépp di wax, kon ñi dem bay jàngale ak di wax lu baax sañ nañoo taxaw ci jumaa yi. Te téere yi bi mu ñëwee daanaka li téere la rek, ndax téere yi booba nit ñi ci bind ak liir lan toll woon. Bu demee ba nit ñi mën a toll ci diglu nag, daanaka nun ko mën a defee ba mu jariñ doomu aadama yi rek moom baax na solo, ndaxte paaka moom nit jël na ko lor ci doomu aadama, waaye nit jël na ko sot ci xalima tamit jàngal ci ay donga. Waaw, mbir mu nekk daal nan koy jëfandikoo moo am solo, continuer ba donc moo ci am solo, waaye ni mën a jariñe noonu la mën a lor. Te lii yaakaar naa dañ koo def ngir jariñ ci doomu aadama yi. Kon ñëpp a ci war a bàyyi xel, ndax man mii saam njàng soriwut. Ginnaaw Yàlla bu ma demee ba sama diina am yu ma ci leer ku néew ci domaine yii ci laa jaar ba xam ko ci. Képp koo xam te ni daal lu baax dong moo la ci ñor ak di jéem a xam lu mën nga cee xam lu, te lii lu am solo la, daa war a yaatu. Ndax fi ne nii ñi war a wax bu nu waxul, ñi wërta wax ñooy wax, te ñi wërta wax bu nu waxee ñiy diglu te xamuñ dara dañuy jàpp ni ñooñ leen wax mooy dëgg. Moo tax lii daa war a yaatu te sax, macha Allah.
Kon daal yow d'accord nga ak Al Azhar TV ci liggéey bi muy liggéey?
Waaw, man dama cee d'accord, dama cee ànd 100%, te damaa war a ni lii bu yàgg la war na ñëw. Waaw, parce que nit ñi dañ leen a war a xamal, ndax comme que nit ñi ñu ci bari amatuñ jotu toog ci école, mooy ñi nga xam ni jël nañ âge, amaana am nañ jotu toog di diglu. Lii bu yaatoo, boo mënul di ñëw si jumaa ji tamit, boo jàppee chaîne bi di Al Azhar TV, di nga ci mën a diglu ay contenu yoo xam ne yu am solo la, macha Allah.
Macha Allah. Kon looy wax ñi nga xam ne ñoo bëgg a seetaan xutba ak imaam Alaaji Guèye? Defe naa di nga leen dénk ñu abonné ci.
Waaw, li ci ëpp solo daal, li jëkk mooy di abonné ci chaîne bi, bës cloche de notification bi, nga xam ne saa yu ñu dugalee ak xutba rek dan lay signaler ne xutba bu bees dugg na. Boo amul jotu diglu ca waxtu wan koy defee tamit, boo demee ba toog sa kër ba sangu ba dallu yaag sa njaboot, di nga ko mën a diglu, di nga ci am ay njàngat yu am solo, macha Allah.
Macha Allah. Kon sëñ bi, kontaan nañu ci kàddu yi.
Waaw, ñoo la Waaw, ñoo la gën a kontaan tey rafetlu liggéey bi ngay def, di rafetlu xutba yi.
sa kàddu gu mujj.
Lii tamit lu am solo la lool, ndax nit ñi mën na cee jaare jàng, nit mën na cee jaare yeewu, nit mën na cee jaare gën a yaraat boppam sax, ndax àdduna fi ne dafa xaw a xat ba daanaka yu baree bari nit ñi tëlatuñ ko, waaye lii daal moom lu am solo la, macha Allah.
Jërëjëf sëñ Wade, xam naa sant wi rek moo xaw a doy.
Jërëjëf Mbaye, mën ngaa ñëw ñu dem ci biir xewlu nag, macha Allah.